Mooy ñun en tant que des patriotes, ni ma ko waxee sànq, mooy patriote ci lu mu dugg dañ ko ciy fekk si. Bu ñu paree nag, ñu xool suñu biir lu ñu war a xool. Waaye li ci am solo daal mooy patriote daal, patriote ay mbokkam. Waaw, ndem bu bànneex xewee ñu ànd, bu leen amee aussi tamit dañuy ànd. Loolu mooy suñu esprit parti, raison pour laquelle ñu nekkoon ci liggéey bi, nekk ci bureau yi, waaye dañ ne lu mu xat-xat dinañ déplacé wu ñëw manifester ko li nga xam mooy suñu soutien. Li ci des aussi ñu bàyyi ko ci yoon. Lii nag day wane ni Sénégal am na justice. Waaw, day wane ne jub jubal jubbanti bi ñu woote, Sénégal am na justice, ndax régime yi ñu génn kenn xalaatul woon ñi nga xam ne tey jii ñoo bokk ci yeneen parti yi fi nekkoon au pouvoir ñu lay convoqué. Dañ daan def lu leen neex te kenn du leen convoqué. Lii nag day wane ne maanaam bokk Pastef, nekk patriote ak nekk feneen ak feneen ñoo ci yem. Citoyen sénégalais yëpp la fi nekkal. Képp koo xam nga woo na la ci yoon, da ngay ñëw ci yoon. Maintenant nag yoon nag mooy décider, waaye ñu ngi ñaanal suñu sœur li teg ba mu duggaat ci li nga xam ne mooy njaboot gi. Mais plus ou moins daal liñ ci mën a wax mooy li may wax ne nous ne sommes pas des, fal nañ ñu, mais duñu ay autorité, nous sommes des patriotes. Te patriote moom patriote ay mbokkam. Patriote nekk nag ci àdduna, lu mu fa mën a nekkee, buñ ko fa mënee fekk, nañ ko fa fekk. Suñu paree nag, luñ koy mën a wax ñu wax ko. Waaye waxtu yi ñu toll moom, maanaam ci loolu la ñu nekk carrément, mooy ñëw apporter suñu soutien. Maanaam li nga xam ne aussi moo ci war a am, du ñu am benn mais mise ci justice. Lépp loo xam ne yoon xool na ne ba lii moo ci war a am, yoon moom dina ko defal boppam. Mais rafet nañ ci jot te ñu ngi ñaan mu génn ci jàmm ak salaam.
Tey ndax njortoo ni kàddu yi nga xam ne moom la Kairé wax bokk na ci li waxal convocation?
Non, bon, xaw ma nag, parce que du ma dugg ci yooyu, franchement du ma dugg ci yooyu.
Fatoumata Zahra, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñoo ngi leen di fay bu baax a baax, waa Solution TV.
Voilà, ñu fekk la tey fii ci cybercriminalité. Ñu bëggoon a xam rek naka nga gisee situation bi nga xam ne moo dal ci kaw Fatima, ki nga xam ne moom mooy yaayu Fatima.
Waaw, macha Allah, yaay Fatima moom lañ ñëw pour soutenir ko parce que dafa nekk jàmbaaru première heure. Moom bàyyiwul ba rey bi jeex, tëj bi jeex, mu soog a ñëw. Donte mën nga ànd ak éloquence, mën nga ànd ak mën a wax, mën nga ànd ak buzz ba poste mën na la cee fekk, waaye ñoom dañ fi nekkoon démb ak bërki démb doon xeex ca ba muy metti ba tey. Ñu ñëw nag jóge ba Thiès pour ñëw soutenir ko parce que suñu xarit la, suñu kóllëre la, nit ku baax la depuis jeune influenceur patriote ba tey.
Est-ce que xam nga lu tax ñu woolu ko?
Waa, xaw ma lu tax ñu woolu ko. Lu tax ñu mën ko woolu rek baax na, parce que xam naa ne moom jàmbay ñëkk ci moom, jàmbay mujj ci moom, ndax ci jàmm lay dox, ci jàmm lay wax, ci jàmm lay jëf. Kulunaa yi nag laa dégg, parce que xam nga instant bii moom comme ñun dañoo xeex ba combat bi toog, ñu yaakaaroon ne buñ ñu falul dañuy noppi, wala buñ ñu falul duñu xeex, duñu sàmm projet bi. Ñu ne leen poste yi tege leen ko nee, waaye ñii ñu xeex ba teg leen fi, incha Allah lépp luñ doxal ci réew mi muy lu baax dinañ ko tudd. Waaye képp ku jóg pour yàqal leen wala nga jóg pour sosal leen, dinañ taxaw weddi ko ba mu set wicc, dindi ko. Xelu nit ñi ngeen bëgg a lëndëmal ñu taal ko. Ku mu metti nag ba tax lu rëcc sunuy wax nga bëgg koo jël appuyer ca pour indi ñu cybercriminalité, patriote yi ñu fi indi dina bëri, ndax ñun duñu daw, duñu dellu ginnaaw ci wax dëgg, waaye duñu daw, duñu dellu ginnaaw ci nit ñi nga xam ne dañ leen a yee ba ñu voteel ñu. Kon ñooñu dañu am droit pour di leen wax li état Sénégal di liggéey ci réew mi muy lu baax. Waaye bépp yàqkat ak képp koo xam ne bañoon nga projet bi démb, loo toog ci télé bi gas ko, bu subaa dinañ ko suul incha Allah ci wax dëgg.
Mais ñuy njort ne waxu Kairé bi moo tax ñu woolu ko nag.
Non, waxu Kairé bi moom jàpp ma ne moo tax ñu woo ko, ndax ñaar benn bi mooy Kairé moom day comédie. Nee na ma léegi Fatima Zahra buñ ma jàppaatoon teg ma mbugal mañ ma tegoon ca ba may tudd yaay Fatima, buñ ma ko tegaatee ma tudd la, tudd Kairé, tudd Oustaz Ceeb, tudd Ndiaye Touba, tudd ko ko neex. Kon kooku day comédie rek toog di neexal. Ku ci bëgg a appuyer nag kooku sa problème la, mais jàpp ñu ne waxi Kairé la. Te beneen bi tamit, comme ñi ngi xaar incha Allah loi d'amnistie bañ ajoon ñu ajandi ko, boole ci ñi nga xam ne dañ leen a rayoon ci réew mi wala ñu tëj leen wala ñu torturer leen, soxla nañ ko leen atte incha Allah. Comme loolu laalaguñ ko, jàpp naa ne wax jooju kon kenn du ci dugg incha Allah.
Incha Allah. Mais ci loi d'amnistie boobu nga dugg, parce que nemmeeku nañ Thierno Alassane Sall xamle que ne loi bi dañoo war a dindi lépp, suñ ko dindiwul kon day nduroo kon ni Macky Sall doon def, ñun ñii mu ñi fi nekk moom lañu bëgg.
Waaw, li ñuy Li ñuy dindi ci loi bi ak li ñu dul dindi ci loi bi, xañ na maîtriser wu ma ko bu baax a baax a baax.
injustice.
Te man incha Allah rabbuna la réew mi moom ci lu jëm ci yoon ak lu jëmul ci yoon, lu ma maîtriser wul du ma ci tontu. Waaye li nga xam ne incha Allah rabbuna la gëm nañ ne dina am ci réew mi mooy xale yi nga xam ne tuur nañ seeni bakken ngir bëggoon Sénégal jag ba sàcc yi ñu jàpp, ku mel ne Ñii fi nekkoon démb, kulunaa yi démb ak barki démb, nekk ci dëkk bi di lëmbaaje, di sàcc suuf si, nga xam ne da ngay convoqué nit mu teg ci table ji loo xam ne réglé na njàngum Sénégal. Ñooñu, incha Allahu rabbuna loi amnistie li mu laaj ngir njariñu Sénégal ak ngir njariñu li ñu tortiroon, ñun patriote, incha Allah, ànd ak sunu état bu bees bi, dinañ ci taxaw te dinañ ko doxal bu neexee Yàlla. Kooku mi ngi ñuy xaar.
Voilà, ci wàllu milliards yooyu la xam naa fa lay daanelee nag, parce que yaa ngi koy wax milliards yi nga xam ne ñu ngi koy teg ci kaw table bi, te loolu le am loo xam ne war na koo mën a faj. Naka ngay gisee ñu naan réew mi amul koppar, amul xaalis, mais ay nit ñuy teg ci table procureur toll ci 419 milliards?
Waaw, réew moo xam ne mën naa am la ngeen war a dundee 50 ans, programme bi war a doxal vision 2050 di 18 000 milliards, comme ni ko sunu frère Birame Souleye Diop waxee, bu dee 18 000 milliards la ñu lebit, daanaka noonu lay toll. Kon xam nga réew moomu ay at yoo xam ne da nga ko war a liggéey di ko fayee bor. Ñooñu bu fekkoon ne réew muy attewoo l'islam la, ni ma koy waxee bés bu nekk, jàpp naa ne képp ku sàcc ba ñëw avoué ne da ngaa sàcc ba war a delloo, ab kuuñ ngay doon. Kon heure bi ñu ci bëri dagg nañ seen loxo yi, ndax Alxuraan moo ne: as-saarixu wa saarixatu faqta'u aydiyakum. Sàcc yu góor ak sàcc yu jigéen nañ dagg seeni loxo. Kon réew mi ku fi nekkoon ci jamonoy Macky Sall, nga xam ne yow tey taxaw nga, justice atte la, wala avant justice di la atte ñu convoqué la, nga ñëw taxaw ñemee wax ne jëloon nga. Kon jàpp naa ne bu réew mi doon atte woo l'islam, leneen la ñuy wax, waaye du nekk tëdd kaso rek.
Oustaz Thieb, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di ziar bu baax, soxna si.
Voilà, nga ñëw tey fii cybercriminalité ngir soutenir sa sœur laa ko mën a waxee, yaayu Fatima. Naka nga gisee situation? Ma gis ngeen ñëpp ngeen ñëw taxaw temm ngir apporter ko seen soutien.
Waaw, situation bi liñ ci njëkk a liir mooy rupture am na, mooy coppite am na ci réew mi. Ndax ku ne xam na ne régime bi nga xam ne moo fi jógee barki Dembo Ndiaye, bi ñu jotee ci pouvoir bi muy doole ji, dañ koo aakimoo di def li ñuy wax kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey, làq doom duma doom. Waaye li ñu ko woowee tey du lu am solo, te toll na ci ginnaaw tuuti jamono ci ginnaaw, ku defaan lu mel noonu te bokk ci Pastef, dañ lay woo, duñ yem ci woo la, mais dañ lay woo dugal ci kaso bi. Kon changement moom ñu naan amut, dama leen di wax ne ñu bàcc seen ba rupture moom am na. Ñu ci sant bu baax nag gardien de la révolution Seydina Ousmane Sonko, di ko ñaanal, di ñaanal président Diomaye Faye. Tey nag dañoo ñëw en tant que patriote, ñëw gunge si mbokk patriote am Yaay Fatima. Ku ne xam na ne sunu accompagnant de guerre la, di jàmbaar, di jigéen joo xam ne kenn du ko xool naan cey bu doon góor. Jigéen la, waaye am na taxawaay boo xam ne taxaw na ko ci combat bi boo xam ne góor ñi defuñ ko. Kon nag buñ ko wooyee ci lu mel nii, ñun li ñu man mooy ñëw assister ko, gunge ko.
Lan nga jàpp ne moo tax ñu woolu ko?
Waaw, loolu nag instant bi fi mu ne jamono ji mënaguñ cee wax lu leer, ndax moom mi nga xam ne moom la ñu convoqué sax, xanaa bu duggee la, bi mu duggee la ci doog a am lu leer, waaye ba ni muy accès fii waxuñ ko woon leer, dañ ne ko woon rek enquête bu ñuy def la. Kon loolu duñ ci mën a xóotal bu baax a baax.
Mais nga gis réew mi doxalin bi nga xam ne jamono ji am na ko, Tahirou Sarr ma nga ca prison ba, Farba Ngom itamit noonu, mais ba léegi ñoom bàyyiwuñ, ñu ngi xool ana naka la ñuy lijjantewoo pour am liberté provisoire.
Waaw, ñoom moom duñu mën a bàyyi, parce que démb rek maa ngi koy wax sama émission bi, ma ne sénégalais yi depuis 1960 ba 2012 dañ doon tànn la, waaye ñu ngi door a tànn président. Parce que APR bu ko sénégalais yi déggoon te déglu ko, buñ ko déglu woon te dégg ko, duñ leen votel ba Macky Sall di nekk président. Parce que APR bi ñu ñëwee, ñoom li ñu naroon a def réew mi moom lañ jël tudde ko seen parti muy APR. APR boo koy firi, A bi mooy ànd, P bi mooy pàccoo, R bi mooy réew mi. Te ku ne xam ne loolu lañ def. Ku mel ni Tahirou Sarr, xam nga ne genn ngoon nga ñax-ñaxal ci nit plus de 500 millions mën a génn. Moo tax keroog maa ngi interprété président Diomaye ak son Ay milliards, waaw, plus de 500 milliards laa bëgg a wax.
Milliards kay, milliards.
Moo tax keroog ma ne son excellence ak le premier ministre Ousmane Sonko ak ministre de finance Cheikh Diba jërul soxlaatuñ FMI wala banque mondiale, déedéet, parce que am nañu banque mondiale fii ci Sénégal ak FMI. Waaw, banque mondiale mooy Tahirou, Farba mooy FMI. Ñooñu nag jàpp naa ni fu réew mi àgg ci jafe-jafe rek, ñoom ñoo ko fa yóbbu. Moo tax nag yar bi war naa dal seen kaw bu baax a baax a baax baax, ndax mënuñoo nangu koo xam ne dafa sàcc benn téléphone wala mu sàcc 100 000 francs, ñu jël ko tëj ko ci kaso bi pendant 3 ans wala 4 ans. Nit sàcc ay milliards, parce que milliard crime la. Ku sàcc milliard dañu laa war a rey, parce que rey nga ay nit yu baree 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 bare bare. Parce que milliard boobu bu duggoon ci paj mi dana am lu mu saafara, bu duggoon ci njàng mi am lu mu saafara, bu duggoon tamit ci transport bi wala dund bi am lu mu saafara. Parce que bari na ñoo xam ne ñi ngi sibir ak feebar yu métti ba ñàkk seen bakkan, te dara warul lu paj mu seer ak ordonnance yu seer. Kon ñooñu sàcc milliard, man jàpp naa ni fa ñuy yóbbu raykati nit ñi lañ leen war a yóbbu, def leen nañuy def raykati nit ñi, voilà.
Mais loi d'amnistie bi tamit jur na ab coow, ñii naan partiel, ñii naan total.
Ba Thierno Alassane Sall génn, waa APR ku nekk génn, ñii kat lañ doon def moom lañ fi bëgg a tegaat ba léegi, muy injustice.
Waaw, amnistie moom, man jàpp naa ne, man Oustaz Thiep, sama conviction rek laay wax, jàpp naa ne amnistie dañ koo war a dindi, dañ koo war a dindi ci constitution, parce que xam nga amnistie ñan ñoo ko fi indi?
Ñan ñoo ko fi indi?
Tubaab yi bi ñu ñëwee tëgg li nga wax, li nga xam ne mooy constitution, dañ koo tëgg ci niñ ko bëggee, dañ koo tëgg ci nguuru ci dajale alalu askan wi, nguuru ci rey képp koo xam ne daf lay dénoncer, nguuru ci def sa def def lu la neex. Léegi nag ñu ne loolu buñ ko defee ba pare, bu ñu demee ba sunu mandat jeex, ñu war fee jugee, dina am lu ñu war a rendre compte peuple bi. Mais pour ñu mucc ci loolu, il faut ñu tëgg loi boo xam ne bu ñu defee suñuy tooxi doon ak suñuy toj-toj ba war a jeexal, dañuy indi loi boobu, bu ko defee raxas suñu ginnaaw, kenn du leen topp. Moo tax ma jàpp ne loi amnistie loi naar fekk la bu ñu war a dindi. Man loolu laa gëm.
Démb convocation bi, woo naa ko, laaj ko, mu ne man dañ ko convoqué, mais xamul luñ ko convoqué. Moo tax ba ni ma taxawee nii xamul luñ ko convoqué, mais comme que suñu mbokk la, bu nekkee ci xat-xat war nañ ko mën taxaw. Loolu moo ci waral say suñu.
Mais loolu nekkul woon en fait li ñu doon faral di gis, koo xamante ni dafa nekk parti au pouvoir, ñu koy convoqué, mu ñëw, voilà, c'est rare en fait.
Waaw, ñu ñoo doon xeex nag état de droit. Ni kii moom booy woote dara, amaana sax day doon njëriñu askan bi yëpp. Tey mën na neex ci yow, kon mën na naqari ci yow, mais état de droit moom suñ ko waxee, nul n'est au-dessus des lois. C'est pas parce que da ngay parti au pouvoir wala da nga nekk opposition, yow war nga mën a am benn privilège d'exception quoi. Loolu amul. Tey loolu la ñu bëggoon, loolu la ñu am fi mu toll nii, di ko sante suñu borom. Nga xam ne yoon état de droit moo mel noonu et que li mu laaj dinañ ko def. Bu convoqué nañ ko, dafa war a wuy si, wuy si na. Ñu ngi koy dégg, peut-être bu génne dañu wax luñ ko doon doyee.
Ndax njortoo ne am na rapport ak waxu Kairé? Mine de rien, c'est vrai que nag la loi d'amnistie mi ngi fa, mais n'empêche que est-ce que njortoo ni am na benn?
Non, njortuma dara, njortuma dara, parce que moom ci ndey mbir gi bi mu ko laajtee, dafa ne ma toppee xamul lu ñu ko woowee. Ki ko convoqué, da ko convoqué ne suba am nga fi convocation à midi, mais wax ko lan la. Kon dañuy xaar moom mu leeral ñu rek, amul njortuñu dara, waaw.
Mais li ma la mën a laaj, foog ñu profité la loi d'amnistie abrogée de façon partielle, keroog ñu si doon débat plateau, ndax yaa ngi si ànd ba léegi?
Waaw, li ma la wax rek, ñun dañoo am une nu mu tudd parfaite confiance à nos autorités. L'honorable Amadou Ba, kenn umpalewul ne kilifa la ci parti bi ñu bokk muy Pastef. Kon bu jógee def dara rek, man dama ciy am yaakaar ni li muy def moo doon li gën. Moo tax interprétation bi mu wax, leeralaat nu mu tudd loi bi, am na yoo xam ne ay c'est des crimes yoo xam ne amnistie mënu ko couvrir, parce que Sénégal moo ratifié ay convention internationale, lu ci mel ni ay torture, Sénégal da ko ratifié, du lu ñuy protéger. Li ci mel ni ay crime de sang, loolu amnistie mënu ko teggi. Te tamit ñoom depuis le début dañ taxawoon ci tànk yooyu noonu, dañu waxoon carrément bu fekkee ne loi bi dafay day couvrir loolu, duñ ko voté. Te loolu suñu député defoon à l'époque, mooy ñoom Cheikh Thioro yooyu noonu, ci tànk yooyu lañ nekk. Te defe naa suite bu logique la par rapport ak position wu parti Pastef ci loi bi.
Mais ci biir texte bi am na benn chapitre bi ñuy wax ni motivation politique, c'est-à-dire que même kii yi nga xamante dafay am marché yi di am ak tojeeg laal yi, bu dee dafa am motivation politique, loi bi du ko laal. Loolu aussi, est-ce que du leen couvrir yéen ñu bari ñi nga xamante ni ñu nekkoon ci mbedd bi?
Waaw, dinañu couvrir parce que motivation politique, parce que suñu ñun li ñu jàppoon ñëpp, amul ku umpale wu Sénégal ne politique la woon. Waaw, y avait rien de judiciaire. Le dossier Adji Sarr, dossier Mame Mbaye, c'est des dossiers politiques, purement politiques. Waaye nag mënoo utiliser dossier ay faits politiques di ci rey nit wala di ci torturer nit, moo tax mënu ko couvrir.
Thierno Alassane Sall, xam nga ko bu baax, bokkoon ngeen nekk kaso, moom d'accord ci abrogation.
Nekk ñoon kaso, kenn mosuñu ko tëj. F24 la ñu bokkoon.
F24 plutôt.
F24 la ñu bokkoon, mu nekkoon fa, amoon fa taxawaay boo xam ne wax dëgg fa neex Yàlla, ku fa nekkoon da nga koy xeeb, parce que nit ki moom loo leen ñaax ànd dégg ñaax bokk bu nee kaso nga am ci moom compassion, surtout que li nga doon xeex la doon xeex ba dugg kaso, parce que ñi ñu tëjoon avant ñu tëj ñu ñëpp, troisième mandat la ñu doon xeex ba ñu tëj leen ci kaso. Léegi bi ñu leen di boole ci xeex bi, moom mu ne net du leen xeexal. Loolu day wane ne moom waa ji du gor. Mënoo nekk ak ay nit ñu jàppale ci kaso bi, nga ne doo leen xeexal pour ñu génn ci kaso bi. Yow troisième mandat moo la ñor, te ñoom troisième mandat moo tax ñu nekk ci kaso bi. Kon moom loolu moo doon taxawaayam. Comme tey bu ñëwee bëgg nekk défenseur Il n'est pas cohérent ci démarche am.
ñooñu, amul cohérence.
Te li ko Cheikh Thioro wax rek, dafa naafiq, parce que naafiq mooy tey ñi nga xam ne bu ñu nee yaa taxaw ne doom leen xeexal démb, tey nga ne da ngay défendre cause victime yooyu, loolu du lu xel war a mën a nangu. Mais ñëpp xam nañ lan la, gain politique la bëgg, te jàpp na ne tey bu ñu écarté parti Pastef, moom mu am chance.
Mais dina muñ ba jamono neex, dina muñ ci ay ati ati at.
Ñu nemmeeku Tahirou Sarr moom mu daal di déposer ab caution bu yees 419 millions, milliards autant pour moi, te ñu ne wax ne réew mi amul koppar. Naka nga jàngatee situation?
Waaw, Tahirou xaalis réew mi la yore rek di ko joxe di caution. Tamit lu ñu moom mënuñu ko nangu caution tamit. Tahirou moom kenn xamul ko entreprise, kenn xamul ko industrie bu mag boo xam ne war na mën nekk milliardaire. Kon milliardaire fan la ko fi mu ko jëlee, loolu la ñuy saytu fi mu toll nii, ndax caution yooyu mënul taxaw.
Mansour Faye ñu ko bloqué mer na. Marème Faye Sall, bala ñoo ñëw si Marème Faye Sall, Mansour Faye.
Waaw, Mansour moom fu mu jaar dina wuyu si. Mansour moom, man li ñuy wax rek nag bu jëm séance la, mu neex ko dana dee, mu naqari dana dee, te moom xam na ne mooy loolu. Parce que
amul benn problème ak wàllu yoon pour le moment donc.
Waaw, pour le moment, c'est bon à préciser, pour le moment, parce que fonds force Covid bi ñëpp xam nañ ne ci loxoom la nekkoon, te li ci amoon jéggi na dayoo ci ay malversation gi ni mel. Yooyu noonu mënu ñu ko dénk 1000 milliards nga yor ko def ci lu la neex, après nga ne doo layoog yoon. Mansour dina layoog yoon, waaw, loolu moom biti la fanaan.
De Marème Faye Sall nee na Yàlla fi nekk.
Waaw, mais Yàlla mosu fee jóg. Ñun bi ñuy tëj di ñu torturer, Yàllaa fi newoon, te dañ ko dund ak dignité. Moom na diñ rek, loolu lañ koy wax quoi, na diñ te xam ne gënuñu ñun, gënuñu nekk sénégalais, ëppale wuñ ci réew mi, te lu ne rek ñu ko ci réew mi. Moom warul nangu ñu koy gën a diñ. Marème Faye, loolu laa koy wax comme message, moom warul nangu ñun ñu koy gën a diñ, parce que def nañu kaso, dóor nañ ñu, def nañu lu nekk, boobu jëkkëram moo ko doon ordonné. Comme tey mënuñu tere frère mu génn dëkk bi rek muy tëb di daal, na diñ quoi, na garder dignité.
Amul intérêt si ginnaaw nga foog, au delà de frère am bi mu doon, amul intérêt si ginnaaw?
Ah non, loolu du ma explication, du ma ci dugg quoi. Am na intérêt ginnaaw, amul intérêt ginnaaw, du ma ci dugg. Mais dama ko ne, li ma ko bëgg xamal rek mooy li ñu def frère am, def nañ lu ko raw mille fois, te teewul dañu garder suñu dignité. Mosuñu yuux wala wax yi naka sulu noonu, dañu garder suñu dignité.
Du yoon, du raison.
Li ñu doon fustigé dañ moom lañ mës di fustigé.
Mais benn bu dee du yoon, du raison.
Waaw, moom d'après moom, mais mënuñu la dénk ay milliards nga yor ko ci anam bu jéggi dayoo, ay rapport génn épinglé la noir sur blanc, mu leer ñëpp, nga ne da ngay génn dëkk bi. Ñi jot a génn sax loolu dañoo retiré loolu sax man ba du ma ko baal nguur gi. Mame Mbaye Niang warul woon génn, ñeneen ñeneen waruñu woon génn, ay Mamour Diallo waruñu woon génn. Ay nag ñooñu waruñu mën a dabu loolu noonu ba pare di bàyyi ñeneen di génn, du xel sax.
Ndiaye Touba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, bàjjen.
Waaye ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla, sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Voilà, ñu fekk la fii ci cybercriminalité. Léegi nag nga daal di ñu daal di gis que ne jamono ji Fatima, yaayu Fatima autant pour moi, nekk ci biir. Lan nga ñu mën a wax ne moom noo tax ñu woolu?
Waaw, depuis biñ ko woowee ba léegi daal, tey suba la ñu doog a xam ne ñaari kuluna ñoo ko plainte. Ñaari kuluna, waaw, ndax góor ak jigéen la.
Kan ak kan?
Mooy góor gu sëyi ci jigéen. Te lañ ma wax ñaari apériste lañ yoo xam ne daal wax dëgg Yàlla dañoo bëggoon a boroxlu dugg. Yaay Fatima nag di jigéen ju mën góor, bloqué leen comme ni ma koy defee Touba, keneen ak keneen di ko defee fa sa gox. Ñaari apériste yi nag di góor ak jigéen di APR, waaye nag góor ak jigéen lañ baaxaw sëy, góor moo daan takk jigéen, mais kii nag jigéen gee ko takk, loolu mooy li wér.
Kan ak kan la exact ndax?
Foofu ban génn rek xam nga.
Comprendre, maanaam ñoom ñaar dañoo bëggoon a dugg Pastef.
Dañoo bëggoon a dugg Pastef.
Yaay Fatima dénoncé leen.
Yaay Fatima bloqué leen, yëmu ci dénoncé wu leen, da leen a bloqué bañ xam ne yaay Fatima moo leen tee dugg Pastef. Te ñoom ñi ñu àndaloon ñëpp mooy ñi gënoon a final président Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang ak keneen ak keneen ak keneen ñoo nekkoon seen ginnaaw, ñu tibb ay millions di leen jox, ñuy lekk ba seen robinet tëj. Léegi nag bi Pastef egsee, ñu ne nañ xool fi ñu gën a jigee ñu jaare fa. Ban ñëwee fëgg pour porte ba, yaay Fatima ne fa bloqué leen. Léegi nag loolu mënuñu ko muñ, ñu yaakaar ne la woon ma woon neeku wut ba tey, moo tax ñu ne dañuy ñëw cybercriminalité plainte ko ngir xoqatal ko, ngir tiital ko. Waaye nag dama ne leen ñoom bippe nañ ñu am crédit bu ndogoo deen leen woo, insha Allahu rabbi xam nañ seen i tur, xam seen lépp, insha Allahu rabbi li mat a xam Sénégal yëpp den ko xam. Mais yaay Fatima saagawul, xasul, waxul lu ñaaw. Am na droit nag projet bi ñu tegoon di ci xeex, ay xale yu bari faatu ci, ñu bari dem ci kaso, ñu bari génn ci réew mi. Benn doomu aadama, ñaari doomu aadama ya nga xam ne dañ ne woon lëj ca système ba ni projet bii du fi amee, du fi eggee, ba mu jaral leen def lépp ba xale yu bari faatu ci dem ci kaso, nga ñàkk sa jom ak ñàkk jom ak bopp ne da ngay ñëwaat ci biir projet boobee. Boo dajee ko am fula danaan la doo fi jaar, doo fi dugg. Loolu nag moo leen metti te kanam la jëm insha Allahu rabbi, ndax mennam yaay Fatima la doon xeexal, mais fi mu toll yaakaar naa nag patriote yëpp la ñuy xeexal, ah, ñëpp la ñuy xeexal.
Daa mel ni rupture am na, parce que lañ daan nemmeeku mooy ku bokk ci benn parti duñ la woolu moom.
Waaw, rupture am na, ndax xam nga ñun suba ba léegi ñu ngi fii, te fii boo fi masaan ñëw jamono yi Macky Sall, policiers yi duñ la may sax nga taxaw fii, duñ xam sax looy dox. Te ñun gis nga suba ba léegi ñu ngi fi, baare wuñu tali, yàqaluñu kenn.
Woo nañ suñu nit, ñëw nañ taxaw soutenir ko. Incha Allahu rabbi, lecture moom ñëpp xam na ne am na. Ndax am réew bu ñu demee ba kenn ñëwut a sàcc, kenn ñëwut a wax lu naka sudul noonu, kenn ñëwut a fekkati maanaam néew doole nga jaay ko doole. Lecture loolu doy na sëkk lecture. Doy na sëkk lecture. Ndax am réew boo téye loxo sàcc ya ak ñoo xam ne dañoo newoon ci réew mi nekk ay multimilliardaire naa ko ba yaakaar na alaaxira sax bu ñu fa demee àjjana mën nañ koo jënd. Tey ji bu nee ña nga Rëbës, ah, yaakaar naa lecture mënul weesu loolu.
Ña nga Rëbës ba pare di génnee koppar gu takku ngir génn.
Waaw, moo tax ma ne Yàlla moo nar a dimbali Sénégal, parce que ku daan lebi boo demee ba am ñu la mën a financé, te lan lay financé di sa alal, leb moom dakk na incha Allahu rabbi.
Kan mooy financé waate?
Ñoom Lat Diop ak Farba Ngom ak Tahirou Sarr ak ñeneen ñi, ñoom ñëpp ñi war a ñëw ab gang lañ, ëpp nañ 1000 personnes. Ma ñoom ñëpp la.
Mais Marème Faye Sall nee na Yàllaa fi nekk.
Nee na?
Yàllaa fi nekk.
Bon, loolu da koy wax xam de. Yàllaa ko fi tegoon. Loolu ñun xam nañ ko, wax ju yàqu la. Yàllaa fi nekk ay Marème Faye Sall xam na ko. Ndax Yàllaa ko joxoon pouvoir muy réew réew di cëpp cëppi di organiser ay mbaxalam ak i sabaram. Boobu xanaa xamul ne Yàllaa fi ne.
Nee na boo leen mënee ngeen jàpp ñëpp.
Incha Allah dinañ jàpp ñëpp. Ñëpp la ñuy jàpp. Loolu moom jëruñoo wax. Moom na nekk ca patt jam nekkoon rek. Moom gis na lii ñëw te xam na fi mu jëm. Dañ ne woon Farba kenn du ko jàpp. Tey ñu ne Farba daa feebar. Moom na toog, na toog. Gis nga kulunaa bu jigéen boobu, wax dëgg Yàlla amuñ jotam, dañoo woor. Dañoo woor, amuñ jotam.
Mais noonu la gisee Mollah Morgun di leen attaqué de gauche à droite, bu attaqué El Malick, bu tayee mu jël kii, bu subaa mu jël kële. Exactement lan la? Te pourtant yéen a bokkoon projet.
Man ñaari fan ñett yu ne ma dugg ci kër di àtte. Ndax baay ak doom ak yaay ak jarbaat dañuy dëkk ci kër di xuloo di xeex. Mollah Morgun patriote la, ci ñun la bokk. Daa mer wax lu mu wër a wax, toog na jéggalu ko, wax ja jeex na, point. Mollah ci ñun la bokk.
Mollah si yéen la bokk.
Ci ñun la bokk.
Démb démb mi ngi doon regretter en fait saaga yeeg yooyu noonu.
Loolooy nit. Ku dul juum amul.
Mais gisoon nañ ne Ndiaye, gisoon nañ ne photo Ousmane Sonko jamonoy Adji Sarr ba mu ñëwee après mu ne dafa juum, ngeen déggal ko. Tey tey mu waxaat li mu wax, ñëwaat dafa juum, ngeen déggal.
Nit mën naa jum 100 000 yoon ak 90. Ba ma juddoo ba léegi maa ngi jum. Doomu aadama dañ koy nangul ak njuum teem. Xam nga boo nekkee ci média bi, boo juumee ci média bi ngay juumee, soo juumaatee ci média bi ngay juumee. Booba dafa juum, tey dafa juum. Nangu na, jéggalu na, jéggal nañ ko, wax ji jeex na tàkk. Mollah ci ñun la bokk.
Ndiol nii naa.
Waaw, maa ngi lay fay Ndeya, di la bëgg bu baax a baax.
Voilà, jaru sax ñu lay laaj lan moo la fi indi, ndax yaayu Fatima mi nga xam ne nekk ci biir, mais ñu jot ab xibaar di nga xamal que ne ñaari APR ñoom ñoo ko plainte.
Waaw, ñun moom tey jii buñ jugee rek nga xam ni maanaam li ñu yëkkati lu rëy la, parce que tey jii ku mel ni yaay Fatima buñ ko convoqué fii nii rek, maanaam ñun dootuñ toogati, faaw ñu ñëw, parce que yaay Fatima dafa nekk suñ jigéen bu nga xam ni waxuma la dara, mais yëg gim ñu yëg rek ak maanaam ni mu sonn si projet bi ak jàmbaar gi mu nekk jàmbaar, tey jii lu mel nii bu ko dalee ñun faaw ñu ñëw. Di wax ni rek ñëw nañ fi, mais xel mu dal lañ ñëwee, parce que xam nañ ni incha Allahu rabbi yaakaar nañ te am nañ xel mu dal ni dina ñibbiwaat si jàmm ak salaam. Moo tax tey fii ñu ngi fiy gis influenceur yëpp, gaa yëpp tey ñëw nañ fi. Waaw, si weeru koor nga xam ne nit ñi duñ am jot, mais ñëpp bàyyi nañ seen temps, bàyyi seen liggéey daal di ñëw. Waaw, ñu koy ñaanal rek Yàlla def maanaam jàmm ba mu dem ñibbiwaat si ay njabootam, parce que yaay Fatima nekk na nit ku baax. Man dey wax dëgg Yàlla, patriotes yi bëri nañ trop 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 trop, mais man bokk na si ñi ma njëkk a miinanteel. Mu nekk nit ku baax, nit ku yëg nit nag, nit ku bëri jàmm. Mais nag dañuy wax ni maanaam ndog ndog maanaam du ñàkk si doomu aadama. Yàlla lu mu bind sa jë rek, incha Allahu rabbi dina la dal. Parce que tey jii ku mel ni yaay Fatima ak man ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, at yii si ginnaaw lañ doon xalaat ni dinañu yóbbu tëj ñu wala dara. Kon tey jii bu loolu jàllee bañ jël réew mi ba lu mel nii am, kon da ngay xam ni maanaam par parloo léegi jeex na. Da ngay xam ne léegi réew mi jub jubal jubbanti lañ fi woote. Amul kii fii la bokk kenn du ko yóbbu, amul kii fee la bokk kenn du ko yóbbu. Moo tax ñuy ñaan rek lu nit di def rek na si boole jàmm ak salaam ak maanaam lu loo xam ni day nekk lu dëgg. Waaw, day nekk lu dëgg, parce que tey jii ku mel ni yaay Fatima li ko dal nii jombul kenn, jombul kenn. Xëy na ay erreur la nag, mais ñu ngi ñaan daal mu yam fii, te ñu ngi ñaan incha Allah si kanam tuuti ñu libéré ko mu dem ñibbi si ay mbokkam, parce que yaay Fatima warul nekk fii sax di fi am ay 30 minutes ak ay 40 minutes ak affaire yooyu daal.
Waaw.
Mais Ndiol, ñu nemmeeku ki nga xam ne moom mooy Mansour Faye bëggoon a génn réew mi, ñu daal di koy téye. Ñu nemmeeku tamit Marème Faye Sall magam génn, maire bu futtu nag ne sax yaakaarul woon ne dina génn ci ab rajo di wax.
Non, Mansour Faye moom mooy loolu, mais man ci Marème Faye Sall sax laay wax, parce que Marème Faye Sall defe naa mu ngi doog a yëg métit quoi. Marème Faye Sall mu ngi doog a yëg métit parce que toll nay jamono Marème Faye Sall jëkkëram di Macky Sall bi mu fi indee coronavirus, feebar boo xam ne nekkul woon dëgg, ñuy pikir nit ñi, ñuy dee, nit ñi di feebar, ñu yor seen i malade, mënuñu leen a évacuer fenn, mënuñoo génn fenn. Tey Marème Faye Sall bu yaayam feebaree, ah, Mansour Faye di ko dem seeti, ñu bloqué ko parce que seetiwul yaay ji. Dafa bëgg a sàcc, dafa bëgg a rawale suñuy milliards, dafa bëgg a rawale suñuy milliards. Mu ni yaayam lay seeti. Yaay Mansour Faye ak yaay Marème Faye Sall dañoo gën yaay yi ñu fi doon évacuer, mënuñoo dem, ñuy dee si hôpital yi. Yaay Mansour Faye daa gën yeneen yaay yi, dafa gën sama yaay, sama yaay sax gën seen yaay ñoom, sama yaay moo gën seen yaay ñoom. Yaa may dégg? Kon yooyu nañ ko jël teg ko fële. Fii ku fi sàcc milliard Sénégal dañ lay jël tëj si kaso bi. Na wax leneen. Doomu aadama yi ñu doon rey dañ leen a gën ñoom, seen yaay dafa gën ñooñu. Ah, famille yi ñu doon tëj si kaso bi, seen yaay daf leen a gën. Nañ wax leneen. Yooyu noonu Marème Faye Sall na ko jëlee fële. Marème Faye Sall léegi lay doog a yëg lu métti. Bi jëkkëram daan rey nit ñi fii yëgu ko woon. Lu tax wax si woon? Mairie bi ñu daan feebar si àll bi, ñu war leen a indi Dakar fii, évacuer leen, faj leen, ñuy dee si àll bi, mënuñoo génn. Lu tax wax si woon? Te yaayam feebar mu naan sama yaay. Ah, milliards yi dinañ ko génne de.
Dinañ ko génnee, voilà. Mais loi d'amnistie bi, parce que mënuñoo wax ba jeexal te tudduñu ko, ndax jamono ji jur na ab polémique. Ku nekk ak ñu wax ne Pastef dañuy bëgg a def kumba am ndey, kumba amul ndey.
Pastef defuñu kumba am ndey, defuñu kumba am ndey.
Parce que loi bi total, maanaam partiel ngeen ko bëgg a.
Déggoo lu ma la wax? Lii am fii tey jii, li ñu fi indi nii rek, xam nga ni kon du kumba am ndey. Parce que tey jii bu doon waa Pastef kumba am ndey la ñuy def, yaay Fatima du génn këram di ñëw fii. Defuñu kumba am ndey de. Man mii tey bu ma defee toj-toj dañ may jàpp tëj ci kaso bi. Déggoo ma de. Pastef defuñu kumba am ndey. Loi d'amnistie bi ñu koy voté, ah, waa Pastef dañoo lànkoon. Parce que ñoom bi ñu koy voté, waa APR rawale seen bopp moo taxoon. Rawale seen bopp ndax ñiñ fi rey, ah, pour bu jàllee xam nañ ni ñoom dootuñ jël réew mi, perte nañ. Pour bu jàllee ñoom amnistie bi libéré leen, nga xam ni kenn dootu leen topp si dara. Léegi nag dañ koy voté waat. Ñi ñu rayoon ñëpp ñu jàpp leen ñoom tëj si kaso bi. Macky Sall ñu jëm jëli ko.
Nga lay fay.
Nga nekk mbokk ci yaayu Fatima.
Waaw, maa nàmp jox yaayu Fatima mu nàmp, ñu bokk benn yaay man ak moom. May ñaanal sama doom ju jigéen ji nag, yàlla na ko Yàlla génne fii léegi, ndax ñun xamuñu police, xamuñu convocation. Daa fekk ni nag jamono doxe nii léegi si sa njaboot lu nu taq da nga cay taq, sa njaboot lu nu bëgg da nga koy bëgg, lu nu bëgg nga ànd ci ak ñoom ci li bëgg. Moom la diine woote, moom la lislaam woote. Kaa ñu xeexal suñu réew, moom la diine woote, moom la lislaam woote. Yaay Fatima nag deful kenn koo xamante ni bii ni war naa mën a yendu fii wala mu fanaan fi. Ñun ñii bokk ak yaayam ndey ak baay, fonk nañu, yëg nañu, respecté nañu, teg nañu place. Lu mu nekk buñ ko ca fekkee mu bàyyi ko. Ñu koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla génne fii léegi ci barke salaatu ala nabi. Yàlla mi ko fi dugal, Yàlla na ko fi Yàlla génne. Kenn merewu ko, kenn merewul yaayam, kenn merewu ko, kenn merewul yaayam. Xamuñu nag lu ko fi indi, xamuñu ko. Waaye
Nee nañ ñaari plainte la ñu déposé contre.
Waaw, noonu lañ ko déggee, comme ni ngeen koy ni ko nit ñi yëgee rek, loolu lañ ko yëgee. Ñaari plainte lañ ko plainte, waaye ñooñu ko plainte ñaari plainte, li ma wóor ba wóor ma mooy li mu toog di défendre rek tax ñu plainte ko. Sama loxo yi la juddoo, ci la màggee, musuma dégg lu mu def mbaa lu mu wax, mbaa ku mu ñàkk respect, mbaa ku mu wax wax ju ñaaw, musul am ci àdduna. Politique nag politique la rek, ku la mënul am moom fi la gën a jege la lay jaare rek. Noonu moo nekk ci àdduna. Nit ki lay wut bëgg laa jot, mënu laa jot, fi la gën a jege la lay jaare ba am la.
Ñu gis ñi nga xam ne ñoom la doon àndal, moo xam góor, jigéen, ñëpp ñëw teew ngir soutenir ko. Loolu tamit ba nga ko gisee danga na la la def?
Wallaay sama yaram dafa daw, ndax lii ànd bu dëggu rek moo ko man. Heure bii mënoon nanoo toog seen kër seetaan ko, wala ñu ne suñu yoon new ci, ndax joxu leen paas, joxu leen paas, solalu leen bu solalu leen dàll. Waaye waa Kees, waa Touba, ñëpp a ñëw. Diaspora bi dem ba léegi si ñi ngi wax, buñ ci mënoon dara kon du egsi fii. Ñëpp a ngi wax, ñu leen ciy sant nag, di leen gërëm, di leen ñaanal. Seen ànd bi dëgg rek ko lal, xam nañ ni dëgg rek ko lal. Jub jubal jubbanti nag du mën a yomb, du mën a yomb de, waaye ku ci nekk yàlla na la Yàlla jàppale. Ndax nag réew mi tàmm nañ loo xamante ni bii ni, ah, pour ñu dindi nu suñuy jikko du yomb de, pour ñu sensé suñuy jikko Moom du yomb moom. Ku ci nekk nag di nga dégg lu ne, di nga gis lu ne. Ke ku tëddit ba boo nga xalaat ni dinañ la mas a woosi, ndax jub jubal jubbanti moom sa kër gi nga nekk sax boo ko fa wootee yombul. Waxuma la àdduna ca Sénégal tàmm nañ dëng ba pare, kenn mënatunoo tax a jub ndax tàmm nañ dëng ba pare. Yal na nu Yàlla jubbanti nag ñun ñëpp, jubbanti na ñoom leen bëgg ci réew mi. Yal na leen ko Yàlla defal ci barke Seydina Mohamed. Li tax ñu doon xeex démb ak barki démb ba léegi si coono wàcc koogu leen, coono boobu yal na leen ko Yàlla teggal ci barke yonent bi. Yàlla mi ko man, yal na ko Yàlla def, Yàlla teggal leen seenu coono ba mel ni dara mus ta xew ci barke salaatu ala nabi. Waaw, yaayu Fatima nag moom, ndegam may taawu yaayam, maa ngi koy ñaanal ci barke salaatu ala nabi. Bii yàlla na doon mujj buy Yàlla buñ ko woowatee. Ca lii muy liggéey nii, ñun de dañ cee kontaan, ndax xam nga lu tax ñu kontaan ci? Lu mu mënti demee rek ak lu mu mën a am rek, mi ngi koy bokk ak ñun, mi ngi koy bokk ak ñun de. Xëy na sax naam amul dara, waaye mi ngi def loo xamante effort boo xamante ni bii ni lu mu mën a am mi ngi koy bokk ak ñun, lu mu mën a am mi ngi koy yëkkati dina ko jox. Kon dama koy ñaanal ci barke salaatu ala nabi, yàlla na ko Yàlla génne fii mu nekk, te bu ko fi génnee Yàlla bu mu fi dugalaat kenn. May sant nag képp ku mu àndal ñëw fi, képp ku ko fi fekk, képp ku ko jëlal avocat, képp ku ñëw taxaw rek, yàlla na la Yàlla defal jàmm ca ñoom it, Yàlla buñ fi ñëw ci barke Seydina Mohamed. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Baye Dame, nuyu naa.
Waaw, maa ngi lay siyaare sama concert.
Voilà, nga nekk rakk ci yaayu Fatima. Tey ñu woolu ko fii nii, par la suite ñu dégg ne ñaari plainte moom lañ ngàll ci ndoddam.
Waaw, xam nga sànq dama doon wax affaire bu am solo. Ma ni moom deretu combattant la yor, mënul ragal muy benn. Parce que dafa am lu tubaab wax ni quand on rappelle l'historique d'un problème, on le résout à moitié. Maanaam mbir moo gis rek, boo xamee cosaan ba pour xam ni nga koy saafarawee day yomb. Kii ay maamam dañoo tëdd tuur seen deret ndax l'islam taxaw. Ay maamam bokk tañ ci ñi sanc Canaba wala ñu ànd ak Serigne Canaba. Donc moom xeexkat la ci deret, xeexkat la ci juddu, xeexkat la ci lépp. Su ma nee xeex nag mooy quelqu'un qui combat une noble cause. Wax dëgg Yàlla, parce que man c'est pas parce que man sama mag la wala sama dara la moo tax may wax, wala sama deret la. Damaa ñëw pour ñaari mbir. Déjà damaa ñëw pour sotle ko, parce que ñoo bokk ndey ak baay, te fu mu pikiroo ma naan fay doom. Loolu la Yàlla dogal. Tey bu ñëpp teewoon tey ji ñu gis gisuñu deretam, nit ñi danañ jaaxle. Te képp koo xam se ni jël na la teraanga ba nga bàyyi sa liggéey tey ñëw pour soutenir ko, xam leen ni ci ay mbokkam la ko njëkkee. Loolu la Yàlla dogal. Man moom rek laa am ci mag, muy sama mag bu jigéen, di sama xarit, di sama lépp ci àddina. Moo tax tey buñ ko convoqué fii, ñun duñ si jaaxle, parce que ñun suñuy waajur dañu jàngal ak lu mënti xew. Ñun tollatuñ ci ñu lu Yàlla def ñu sant ko. Ñun lu Yàlla def neex nañu, foofu lañ toll. Moo tax ñi nga xam se ni tey jii dañuy chercher pour di ko déstabiliser, nañu jël seen mal en patience. Ñooñu ñu ngi ñëw si ñoom. Ñooñu ils ne paieront rien pour attendre.
Maanaam da ngeen a préparé.
Non, c'est-à-dire damaa bëgg la anticiper les choses. Ñoom xeex bi dafa am kenn kun ko bokkaloon, muy ñoom ak sama mag. Tey nag dafa am ñeneen ñoo xam se ni tey jii ñoom lan war a xeexal. Te ku am benn adversaire rek attanoo ko, boo amee 100, yaakaar naa ni bee boo nga waaj. Su ma la waxee loolu, tëkkuma kenn.
Ah, da ngay tëkk.
Non, tëkkuma kenn. Xam la ma tax tëkkuma kenn? Mooy ñun ay citoyen lañu, te nii da ngay am jom. Gis nga àddina, li gën a am ci solo ci nit mooy si tu n'es pas le bienvenu quelque part, mais casse-toi. Xam nga li ma la gis nga àddina, lépp loo xam se ni moo neex mooy gis nga sama mag ji yaay Fatima, lépp lu Sonko dund ci lu métti ci àddina, barke Seydina Mohamed, dafa taxaw fekke ko. Lépp lu mu dund nag, muy procès bu mu mësti am, ci kanam la taxaw, di jigéen gu mën góor. Man àdduna xamoon naa ne kenn moo mën a tax moom mu am ak yoon yoon, muy Ousmane Sonko. Amul leneen, parce que tooñul kenn, saagawul kenn, ba ci adversaire am yi nga xam se ne lu ne la ñuy yàq leader am, amul kenn koo xam ni di nga ko dégg moom muy wax ay insanité, amul. Tey jii Sonko kese kese moo war, moo mënoon nekk la cause sama mag am ak yoon yoon. Mais ku dul moom amul jàmm la seq ak yow, teraanga, nangoo liggéey, def ak moom lépp ci àddina, am ak moom jàmm. Donc tey bu ñu demee ba tey jii ñoo xam se ne ay noonu démb lañu woon, tey jii bëgg ne dañoo bëgg tey, ñooñu nañ xaar, ñooñu nañ xaar. Léegi léegi ndogu jot, nanu xaar.
Léegi ndogu jot, nañu xaar. Mais tey ñu nemmeeku patriote yi taxaw temm, ñëw rek ngir jàppale ko. Loolu tam ba nga gisee ñu taxaw, naka la la def?
Waaw, mais parce que nit koo xam seen tamit loo mës a xewle taxaw na jàppale la ba sa lépp sotti, lam ca mën mu def ko ci. Yaakaar naa ni bu xewlee, mu neex wala mu naqari, yow li nga mën a def pour fay ko sa bor, parce que nit dina ji nit ngor muy xaar occasion pour fay ko ko te du ko am. Tey jii benn occasion la loo xam se ne ñun souhaité wuñ ko sax, mais occasion la pour nit ñi wane ko seen cofeel. Ñii liggéey bàyyi nañ seen liggéey, Xam nga, am na ñoo xam se ne ña nga toog seen liggéey tey, xamuñu lan la ñuy def parce que ñi ngi déglu. Xam nga, ñeneen ñi ay député yu bëree bëri ak ay kilifa ci àdduna bi ñëpp ñu ngi koy defal ay message de soutien, de solidarité. Xam nga, loolu nag li koy waral mooy message de soutien la boo xam se ne dafa rek dafa nekk lu mutuel, loo xam ne moom moo leen ko jiwoon, ñoom ñu koy delloo. Donc tey jii ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier, wax dëgg Yàlla, di leen wax ni wax dëgg Yàlla sonn nañu et le combat ne fait que commencer, parce que àddina boo génnee le mot combat dans la vie d'un homme ou d'une femme, ça ne lui reste absolument rien du tout. Donc je pense que tey jii àdduna da ngay xeex rek ba dem bàmmeel. C'est dans ta tombe que tu finiras pour te battre, kamali ma la que tu finiras de te battre. Donc moom li mu bëgg mooy nit la, garmi la, gor la, surtout garmi la, surtout xeexkat la. Ay maamam ñoo xare woon Samba Sadio pour diine taxaw.
Kon daal famille bi nii ngeen taxawee ànd ak li nga xam moom mooy.
Waaw, nii ñu taxawee nii dañoo bëgg kontaan parce que Yàlla moo ñu bëgg, moo tax mu ñuy teg ay nattu. Mais ñi nga xam se ni tey jii ñi ngi soccu bëgg a reetaan, ils vont déchanter, mënuñu ci dara parce que taal bu Yàlla taal la. Waaw, si Dieu nag de par sa miséricorde accompagne le batteur de tam-tam, il faut danser parce qu'il ne le fera pas une deuxième fois. Voilà.
Merci beaucoup.
Merci.